Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di nuyu mbokki jullit yëpp, di nuyu mbokki taalibe yëpp, di leen siyaara bu baax te di leen balu ak te di leen baal ak, di ñaan suñu borom mu bale ñu baal, di ñaan suñu borom it mu nangul nu bés bu tedd bii nga xam ne moom la ñu fas yéene amal tey jii, muy bisu Tabaski, di sunna mu akkada boo xam ne sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko daan, moo ñu ko digaloon, defoon ko itam. Ñu fas yéene nag ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Mountakha jullee Tabaski fii ci Touba, ñu ko baaxoo defee te daan ko defee ci teewaay ak organisation daayira Muxaddamatul Xidma. Muxaddamatul Xidma nag, ni ngeen ko xamee, dispositif yi nga xam ne baaxoo na ko jël yëpp ci bisu it, jëlaat na ko ni ko tey ci wàllu sécurité bi, ci wàllu comportement bi nga xam ne moom la nit ñi war a am, muy góor ñi fi ñu war a jullee ak jigéen ñi fi ñu war a jullee ak kilifa yi nga xam ne ñooy ñëw. Kenn ku nekk waajal nañ fañ war a toog ba lépp yemb na fi mu nekk nii. Mbooleem fu membre Xidma war a taxaw itam, ab membre taxaw na fa ngir saytu liggéey bi ba mën a tegu ci aw yoon. Bu ñu jullee ba noppi itam, ba imaam ji war a rendi itam, danañ ko accompagner moom ak sëriñ bi ba ñu ñëw ba rendi ba yewi ko. Xanaa li ñu ñaan nit ñi rek mooy bu ñu jullee ba sëlmal, ñun ñëpp maase toog déglu xutba bi ba ñu xutba ba noppi, ba sëriñ bi waxtaan ba noppi, ba ilimaan ji génn ba rendi, ñu door a dellu. Ndax yéen ñëpp xam ngeen ne ku njëkk a rendi imaam ci tabaski ak ndawal ngay am, waaye amuloo tabaski. Te sëriñ bi nag yéene na ñëpp tabaski, te jataay bi du yàgg, incha Allah daawu ko def. Kon nag warees na koo mën a muñ, ànd ko dal ba sëñ bi julli ba noppi, ba ñu imaam ji xutba, ba ñu rendi ba noppi, ñu door a dellu. Waaye daal ci tënk mooy mboolem taxawaay boo xam ne Muxaddamatul Xidma daan na ko taxaw ci julli Korite wala julli Tabaski rek, taxawaat na ko ren jii ngir organisation bi gën a jaar yoon, organisation bi gën a nekk lu mucc ayib. Kon daal sëriñ bi boo ñu ngi lay delloo cant bu baax, di la gërëm te di la ndokkeel, di ndokkeel mboolem téléspectateurs yi nga xam ne ñoo lay seetaan. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Taxawaayu diine ji fa.
Rafet, macha Allah, ñuy ñaanal bu baax a baax ki nga xamante ne bii ne mooy Serigne Mamor Mbacke, xalifa Serigne Mahmoudan xalifa Cheikh Massamba Mbacke. Yàgg. Kon xam naa rek dañuy gën a amaat ak mbégte bu baax a baax rek di fàttali rek mbokk yi, yéen ngi ànd ak rajo Lamp Fall FM, kàddu gi bàyyi ko fii ci ak sell bi ak seen Mbacke.
من خير ذلك يريد كل منبهم واجه من قال به لا ينقسم ولا نبي على خير متهم. إن الرسول لسيف يستدعى به من ربه الآخر والقوي والقلم.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Am solo bi nga xamante ne bii
La ilaha illallah.
Ñuy wax ne ni annuel de la
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر.
الله.
Di leen siyaare, di leen ndokkeel, di leen jégglu tooñ gu fés ak gu fésul, gun yëg ak gun yëgul, te ci jiital kilifa gu tedd gi ci bis bu tedd bii xaasa ak ci fukki fan yu tedd yi amma, nga xam ne dees ci ful yoolu jëf laa qadarallah, ñu ciy fulit mbugalum ab safaan bu àndul ak njéggal. Amul nag jenn jëf ju baax ju jaam mën a jëf ak lu mu rëy rëy te Yàlla farataalu ko ci moom, man caa amee lu toll ne li ku tabaski mën a amee ci tabaski ci tuyaaba, ak doonte ne dafa tabaski tabaski ma gën a suufe daraja ci luñ mën a tabaskee, Te muy la jàppandi ca moom. Ka ca des jëf ja gën a rëy ci lu baax lu jaam mën a coobarew jëf ko. Ki jëf-jëf ju rëy ju baax ji bu tabaskiyee ne moom nag daal di koy gañee. Loolu min baabi zalika fadlullahi yutihi man yashaa wa min baab tafdiluhu taala baad annaasi ala baad. Ñim tànn ci nit ñi di yonente yi sax yemalewu leen. Tilka rusulu faddalna baadahum ala baad. Wali yi yemalewu leen, malaaka yi yemalewu leen. Moom faalu lima yurid, yafalu ma yashaa wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kon ku mën a tabaski ak tabaskiyam ci bis bi dara mën ko wecc. Maa amila aadamiyun min amali yowma nahri ahabba ila Allahi min ihraaqi dam. Lim koy mane ci xar nag mooy mu am at, bu jàppandiwul mu am 10 weer, mu am 8 weer, bu eggul foofu lu néew néew mu am 6 weer. Bu dee ci bëy mooy mu dugg ci ñaareelu at, nag bu dugg ñetteelu at, bu duggee ñeenteel gënati, gëléem gu dugg juróomeelu at, bu duggee juróom-benneel gënati. Lu mu ci mën di doon it, bu mu am jenn ayib ju fés ju bokk ca ñeent ayib ya ca hadiisu Albaraa ibnu Aazib. Bu mu am it ayib ju yem ak jenn ci ñoom te fés, ayib ju yées jenn ci ñoom wax nopp. Ñeent ya ñooy soox, pat, wopp, jeex tàkk. Bu muccee ci ayib yépp nag, ju fés ak ju fésul, muxtaar maa ngoogu. Bu ca boolee ami béjjën, jaxase weex ak ñuul, te ñuul ñuul ya bañ a génn la wër bët ya, la wër gimiñ ga, biir ba, tànk ya, daldi nekk tànneefu tànneef. Niki mu dikke ci xadiisu Sayida Aysa ba radiyallahu anha, te mu andiloo ko paaka bu mag, daasloo ko ko ciw doj, te ca mujj ga mu ñaan Yàlla nangul ko mook njabootam, te ñooy mbokkam ya ko gënoon a jege te àndoon ak moom diineem te gën ko caa jàppale, ñaan mu nangul it xeetam wépp. An Urwata bni Zubayr an Aïchata anna nabiya sallallahu alayhi wa sallama amara bi kabshin aqrana yata'u fi sawaad wa yabruku fi sawaad wa yanzuru fi sawaad, fa utiya bihi liyudaxxiya bih, fa qaala laha: ya Aïchatu, halummi lmudya. Summa qaal: ishhadiha bi hajarin, fa faalat. Summa axadaha wa axada alkabsha fa adjaahu, summa dabahahu, summa qaal: bismillah, allahumma taqabbal min Muhammadin wa ali Muhammadin wa min ummati Muhammad, summa daxa bih. Saxiixu Muslim. Moo war nag képp ku ko man tey as gor di jullit, moo xam mag la wala ndaw, góor la wala jigéen, ku nekk fi mu dëkk la wala ku nekk ci tukki te du aj. Fii ba sawaal di jot ci la def gi gëne. Kum jàppandul ci moom fii ba jant bi so gannaaw ëllëg, fu mu ko fi defe te du guddi mu baax. Def gi it lu mu gën a jege yoor yooru tey bii ci lay gën, ba mu des ëllëg ci gannaaw jotuk tisbaar. Yoor yooru gannaaw ëllëg lañ gën a taamu ci moom. Lii lañ tënkoon kon ci bis bi, dundal ci sunnas ku tedd ki sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ni ko boroomi xam-xam waxe. Ñu ne dara fàttali lu aju ci tabaski mi bu dee ci bis bii, bu dee ci korite mu fàttali lu aju ci muurum koor, moo xam fàtte am na wala amul. Sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bu amee lu cay topp soog caa topp. Yàlla na nu Yàlla nangul gii ak yi ko jëkk ak jaamu Yàlla yépp rek, te yàggal fi suñ kilifa gi nu yàgg ci gannaawam, te may nu wér ñun ñépp. Léegi ñu jox kàddu gu kilifa gi al imaam.
Mbokk yi, ñu ngi ziyaare bu baax, di nuyu ñëpp. Ni ñu ko baaxoo daa defe rek.
Mooy fàttali. Ñu ko daa waxee rek, ñu góorgóorlu bu baax ci waxtu wu ne ñu gën a fonk suñu diine. Waxtu wu ne ñu gën a fonk suñu taalibe. Fonk diine gi moom mooy fonk ndigal, bàyyi tere. Fonk taalibe gi itam mooy waajal jëf ji, di yéene lu baax te Yàlla rekk tax, di jëf lu baax, di wax lu baax, di jëf lu baax te Yàlla rekk tax, ci sax ca dàkk. Nu gën a góorgóorlu bu baax. Bañ cee dolli rek moo di nu gën a delloo si xel yi bu baax. Ci tawféex ju réy ji nga xam ne am nañu ko, mooy boole gi nu sunu Boroom boole sëriñ bi. Nu gën a delloo si xel yi bu baax. Xel, xëy na xel yi jógu ci sax. Waaye tawféex ju réy ji na am ak def gi sunu Boroom def ci sunuy xol, nu bëgg sëriñ bi, nu bëgg sëriñ bi nun ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñun ñëpp ci yem, ñun ñëpp ko bëgg. Ci biir loolu kon war nañu sàmmanteeg wormaam waxtu wu nekk, waxtu wu nekk war nañu sàmmanteeg wormaam. Ñun ñëpp nag, amul góor, amul jigéen, amul mag, amul ndaw, kenn ku ne fa nga ca toll. Boo nattee sa bëgg ci sëriñ bi, dara waru caa dolli ko lu dul orma sa digganteeg moom, orma sa digganteeg moom, nga rus jëf lenn lu dul safaan, nga rus ci sëriñ bi. Xormaal ko, xormaal barab bii mu nekk, muy dëkk bi, muy Tuubaa. Xorma ji ñun ñëpp la war, amul góor, amul jigéen, amul mag, amul ndaw, kenn ku ne fa nga ca toll mën ngaa jëfe foofa. Dëkk bi kenn ku ne ci ñun war naa am kersa ci sëriñ bi, war naa rus sëriñ bi ci nekk fi, di fi nekkee safaan. Ku fi nekk war ngaa xam li nga am, tawfeex ji nga am sëriñ bi ba bokk ci ñooñam, amaat tawfeex dëkk ak moom fii. War ngaa xam nag kon li nga am sa digg ak sëriñ bi, xam ne ormaal ko war na la, waaye ormaal dëkk bi, bi fi ci barab bi mu nekk war na la. La ca dam ta tàmbale ca gone gu ndaw ga, lu doon doon gone gone, lu mu doon doon gone, du ñàkk lu mu xam, lu jeexital ci moom ci baaxu sëriñ bi.
Loola mu tàmbale caa rus sëriñ bi, tàmbale caa am kersa, di góorgóorlu bu baax. Lépp lu mu xam ne ab safaan la, mu di ko wattandiku ko, di ko wattandikoo def ci dëkk bi. Loolu ca tàmbale ca gone gu ndaw ga jëm ci ki nga xam ne dëgg la, gone yi ñooy yaakaari ëllëg. Kon lu ñu doon doon di gone it, war nañoo bàyyi xel ci xam ne ñooy yaakaari ëllëg yi, te xam ne lu baax rek lañu bëgg ci ñoom. Ñu xam ne am nañ xéewal bu rëy juddu fii fi sëriñ bi. Kon war nañoo teel def seen xel ci ormal ko, ormal barab bi, ci bañ fi wattaniku fi di fi jëf benn safaan. Loolu muy gone gi, muy ndaw li, rawatina ndaw li. Ñi nga xam ne ñooy ndaw ñi, loolu moo war a nekk ci ñoom. Wormaal sëriñ bi, wormaal dëkk bi. Ndaw ñi, rawatina ñoom ñoo yaakaar yi, war nañoo xam la seen wartiif, xam ne buñ dee wax sàmm worma dëkk bi, sàmm worma sëriñ bi, sàmm worma dëkk bi, dafa mel ne kon ñoo ci jiitu, muy ndaw yi. Ñoom bu ñu xamoon, dañuy jàpp ne, dañuy xam ne ñoo war a doon ñiy wattu dëkk bi, ñi koy wattul sëriñ bi. Gannaaw bu ñu góorgóorlu seen bopp ba noppi ci bëgg sëriñ bi gi ñu war a bëgg ak pastéef ba ñu war a am ci sëriñ bi ak worma jëleen ci war. Ndaw ñi dañoo war a jàpp, ñoom dañoo war a jàpp ne ñooy ñi nga xam ne ñooy sawatu dëkk bi, ñoo koy wattul sëriñ bi. Gannaaw bu ñu góorgóorlu seen bopp ba noppi ci kaw jéem a góorgóorlu tegu ci yoonu njub. Njub mooy buntu lépp lu baax. Njub moo jiitu lépp. Bu jub amee, lépp lu baax yomb, xam gi yomb, jëfe gi yomb. Bu njub amul, lépp tëju. Kon ndaw ñi war nañoo góorgóorlu bu baax, xam seen bopp, góorgóorlu bu baax, xam ne li ñu bëgg ci seen bopp, njub rekk leen koy may. La ca dolli ko mooy gën a góorgóorlu bu baax, sàmmonte seen diine, gën a góorgóorlu bu baax, sàmmonte seen taalibe. Li ñu bëgg ci seen bopp, foofu la gën a yombe. Lu dul loolu, dolli fitna rekk la. Loolu mooy ndaw ñi, ñi nga xam ne ñoo toll, ñoo ca toll. Ñoom dañoo war a jàpp ne ñoo war a wattu dëkk bi, ñoo war a wattul dëkk bi sëriñ bi. Bu ñu xamoon loolu te def ko seen yitte, day leen amal njariñ lool seen dundu àdduna gii, waxuma la bu àllaaxira gañ jëm. Nañu góorgóorlu bu baax, dellu seeni xel, te xam ne dugg dëgmal àdduna moom fitna juree rekk la, amul benn njariñ. Kon góorgóorlu ci xam li nu am, tawfeex ju réy ju nu am muy sëriñ bi, wala bi ko dëkkaat ak moom. Loolu war nañ koo xam bu baax te gën ci góorgóorlu ja, xam ne loolu moo gën a gaaw ci may nu li nu bëgg.
Waxuma la jëf ji nga xam ne suñu diggante ak suñu borom lañ ko séqal, te Yàlla yomb a jëflante lool. Boo yéenee te defoo dara sax, mu fay la dencal la. Boo jëfee benn, mu defal la ko fukk, tàmbalee ko di ko wéy, mën na ko yokk di wéy. Waxuma laa nag defaru biir ga nga xam ne moom lay àndal. Defaru biir ga mooy àndal day indi, day jeexital barke, barke boo xam ne moo lay defaral sa mbir yépp. Lu ci dolli ko muy mag ñi, kilifa yi, xam naa ne ñu ngi ci sax, waaye ñu gën a góorgóorlu ci njaboot gi. Ñu gën a góorgóorlu ci njaboot gi. Xëy na jamono sax, jamono tax na yombul, waaye na góorgóorlu suñu kem kàttan, góorgóorlu ci yar leen ci sunuy lépp, sunuy kem kàttan, sunuy làmmiñ, sunuy jëf, suñu diggante ak ñoom, suñu xamal, rawatina nag jàngal, taxaw leen bu baax ci njàng mi. Njàng moo nu gën a mën a noppal ci njaboot gi. Ñu góorgóorlu, ñi ngi ci sax, waaye ñu góorgóorlu bu baax, gën leen taxaw ci njàng mi. Buñ tolloo ci Alxuraan, ñu def ci yitte ju mat sëkk, ni ko baaxee defee. Buñ jógee ci loolu, ñu góorgóorlu bu baax, jàng xam-xam. Kon loolu moom mooy suñu njariñ. Li nu bëgg, loolu rekk noo ko mën a may. Lu dul loolu, fitna rekk lay doon. Ma dellu si dëkk bi, dellu si dëkk bi. Li nu ci war ñun ñëpp mooy xormaal sëriñ bi, xormaal barab bi. Ci tolluwaay jamono, danaa di xalaat ne ñi dëkk ci dëkk bi, bu ñu doyloo woon sëriñ bi, nekk seen liggéey, ñiy bay di bay, ñiy sàmm di sàmm, ñi jaay di jaay, te doyloo sëriñ bi, loolu da leen gàttanu ci lépp lu ñu bëgg, ci na mu gën a noppalee, na mu gën a barkeele. Dana di wax, dama di xalaat ne dëkk bi ñaar rek ko séq. Ñi fi dëkk nañ doyloo sëriñ bi te fonk seenu liggéey, Yàlla defal leen ci barke. Ñi fi ñëw, dëkk bi tax leen a jóg, bu leen dara tax a jóg, na leen sëriñ bi tax a jóg. Ku fi ñëw, na ko sëriñ bi tax a jóg. Saare ñaan mu amal la njëriñ lool, te du ànd ak benn lor, nga dellu ci sa liggéey. Kon ñaar ñooñu rekk ko séq. Nu góorgóorlu bu baax ci xam li nu am mooy dëkk bi ak boroom dëkk bi nekk, bi fi nekk. Nan góorgóorlu bu baax sàmm dëkk bi, na mu gën a selle, ndax sell na ba noppi, ndax ki fi nekk. Waaye nag nu sellal ko ci sunuy xel, sellal ko ci sunuy xol, sellu ko sa borom. Buñ dee wax xadaasa, loolu moo tax sëriñ bi mën nanoo góorgóorlu bu baax ci sellalal ko dëkk bi, dëkkam bi, ndax sell rek la ca bëggoon. Bi mu fi ñëw, réer na ab diir ngir su barab boo xam ne dafay barab bu jaamu Yàlla rek la loolu wut, barab bu mën a liggéeyal yonent bi.
Yàlla defal ko ko. Loolu mu fàgguwaale ci njaboot gi yépp. Te lam ca fàggu, lam ca leen fàggul, jaboo na ci boroomam. Damay wax ne sëriñ bi fàggu lu mat a fàggu, fàggul nanu ko. Lu mat a ñaan, ñaan na ko boroomam te may na ko ko. Kon nu góorgóorlu bu baax ci xam li nu am te sàmm ko bu baax. Wormaal dëkk bi rek sunu kem kàttan mooy wormaal sëriñ bi. Loolu ñépp ko bokk. Gone am na ci wàll, jigéen am na ci wàll, góor am ci wàll, ndaw am ci wàll, mag am ci wàll. Ñun ñépp, ñun ñépp bëgg na sëriñ bi. La ca des mooy kon nan xam, nan gën a xam lanu ci war suñu diggante ak moom. Dara jiitu ci nag wormaal ko, ci rus, rus ko, am kersa ci nekk fi sabaan. Nu góorgóorlu bu baax sunu kem kàttan te delloo si sunu xel ak sunu itte, nu delloo si ko nag ci njaboot gi, góorgóorlu si njaboot gi bu baax. Xam naa ne sax ñu ngi ci kem kàttan, waaye ñu ko gën ci góorgóorlu bu baax rek ci yar leen, jàngal leen, def ci ñoom yitte. Ñoom it ñu xam li ñu leen bëggal, lu gone tuuti tuuti, xel ma ko Yàlla dénk mën na caa xame lu baax lañ ko bëggal, mu góorgóorlu ca. Ndaw li nga xam ne dafa toll ci dugg àdduna, kooku mu xam ne wurta xante woo daal lu góorgóorlu tegu ci yoonu jub. Bu tegu ci yoonu jub rek, li mu bëgg ci lu baax lépp, li ko war dana ko yomb, li mu bëgg ci lu baax lépp dana ko yomb. Mag yi it gën noonu rek, yokk yitte ji bu baax ci njaboot gi. Di dollee sant nag bu baax. Xam nan doxin wi, xam nan ne itam seen kem kàttan yéen a nga ca taxawaayu diini ji, fa tabaarakallaahu, alhamdulilahi rabbil alamin. Taxawaay yépp itam gis nañ ko, noo ngi ciy sant Yàlla, di leen ci sant bu baax, di leen gërëm bu baax. Di doon la ñaan rek sunu Boroom gën noo gàttu nag tawfeex Sëriñ Tuubaa, ba ñun ñëpp nu gën a soññ suñu bopp ci nekk ci li sëriñ bëgg ci nun. Noo ngi sant ñëpp, bokk yëpp, bokki taalibe yëpp, ñoo ngi leen sant di leen gërëm. Di xam, di wax ne kàddu yi jubluñ ci dara lu dul lu nu bëggal suñu bopp rek. Dafa mel ni dañ leen ci jiital. Lu nu bëggal suñu bopp rek moom rek leen bëggal, la leen bëggal. Loolu rek moo war a wax ji. Kon nanu góorgóorlu bu baax, gën a sàmmante suñu diine, gën a fonk suñu taalibe, gën a yokk suñu itte la cay suñu kem kàttan. Jërë ngeen jëf, noo ngi sant ñëpp. Gannaaw bu ñu leen siyaaree, suñu xol sedd na ci taxawaay yi.
Suñu xel dal na, rafet nañ njort bu baax a baax itam. Jërë ngeen jëf.
النبي المنتقى زاد إلى بيت إلهنا سوى الإله. مدح النبي المنتقى زاد إلى بيت إلهنا سوى الإله. حب النبي للإله سورا زاد إلى المدينة المنورة. محمد صلى عليه الله مسلما بدا لنا هلاه. محمد فرد يفوق تسبيا وفاق جمعا والهدايا مغنيا. درجة المختار للمرسلين باعتلاء درجات الرسل. كل نبي ورسول يتبع خلف وسيلتي هو المتبع. أحمدنا ماهي ما زال ولسوانا ساق من أزال. لأحمد المختار ما لم يكن ولا يكون أبدا لممكن. جماله يسيم درايه ونرجو يغني عن افترائه. مد لنا الإيمان والإسلام وأحسن الإحسان لا الملام. يسره خطي في كل سنة وغيره من خدمة مستحسنة. لم يفته المتي والحب إلى روضته والبيت ساد وإلى. وجعل بي لغير من ليا تعلق أزل إلى الأنبياء. أكرمهم ربي بأنهم ينجون من قلب باق خما. نفاهم دنيا وأخرى نافع بما به تأتيهم المنافع. نجاهم باقي من النيران دنيا وأخرى ومن الخسران. هرب كل من له شقاوة إلى سواي ولي التلاوة. وجه ربي لهم بلا انتهاء بعد الممات كل خير يستهان. لكل ما بيتعلق النجاة من كدر الدنيا وفي يوم النجاة. كل مريد بيلوز يسعد وإنه